Wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen balu xaq, di leen baal, di ñaanal Cheikh Mouhamadoul Mountakha, sunu borom yàggal ko fi te wéral ko, ba naal yi mu naalal lislaam yépp mu defe ko ni mu ko bëggee. Di ko ñaanal kilifa diine yépp ak mboolem jullit yi ak taalib yi. Di nuyu mbokki Louga yépp, noo ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara bu baax, di leen ndokkeel ci bis bu mag bi nga xam ne dañu ko woote ngir sëriñ bi. Nuyu sëñ Ma Fall mi nga xam ne moo koy taxawee, di nuyu ay way juróom ak kilifaam yépp, di ñaan Yàlla suñ borom yàggal ay kilifaam ci kanamam, yàggal ko it ci seen ginnaaw. Nuyu Sëriñ Papa Gueye mi nga xam ne moo doxoon sunu diggante ak moom, mu di ko jottali am nuyoo ak mboolem kilifa yi fi nekk yépp, te mënuma jaar ci seeni tur ba jaare ko Sëriñ Papa Gueye. Nuyu wëllëre yi ñu fi fekk yépp it, Sëriñ Raat Sylla mi nga xam ne suñu wëllëre la, Sëriñ As mi nu feggool, nuyu bokk yépp, Sëriñ Yoro mu di ko nuyu, mën na maa jaarale ci moom nuyoo bokki taalibe yépp. Di jaajëfal Sëriñ Ousseynou mi doon jàng léegi, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla na sëriñ bi nangu te gërëm, bu gërëmee te nangu rek lépp dana jàkk, lépp dana baax, Yàlla na ko defal. Noo ngi sant Yàlla it ci jataay bii nga xam ne ni ko bokk yi waxe léegi, jataay bi sëriñ bi la, waxtaane aslëf ci Cheikhul Khadim, waxtaane it aslëf ci Cheikh Abdoul Ahad. Te waxtaane Sëriñ Touba mooy waxtaane Cheikh Abdoul Ahad, waxtaane Cheikh Abdoul Ahad it mooy waxtaane Sëriñ Touba. Ndax am na ku doon tagg Cheikh Abdoul Ahad, ba mu koy tagg dafa wax ne daa mel ni Sëriñ Touba moo dellusiwaat soppi aw turam tudd Cheikh Abdoul Ahad. Fa ka annama Bambal Xadiimu xaqiqatan aada shaxsan ismuhu Abdul Ahad. Kon day mel ni boo waxtaanee sëñ bi yaa ngi koy waxtaanee. Kon kenn kenn sëriñ bi mooy melo woowu rek ci waxtaanee ko ci lépp lu mën a doon. Sëriñ Tuubaa nag di ko waxtaane waxtu wu nekk dafa jot, dafa jot, dafa jaadu, waaye dafa gën a jot, ndax ñi ko umpale bari na, ñi seeni xol leerul ci moom it bari na. Kon defe naa buñ ko waxtaanee nag, koo xam ne Yàlla may na la tawfiq, tàbbal ci sa dënn dara ci leeru Yàlla, mu mën laa may tawfiq yi nga nangu nii ko suñu borom def. Ndax Sëñ Tuubaa suñu borom mi nga xam ne moo sañ te mën a sàkk lu ko soob, mën a def nu ko neex te sañ ko, moo def Sëñ Tuubaa nii mu mel.
Sëriñ Tuubaa yi def aw ci suñu borom foo xam ne kenn mësu faa aw suñu borom, jëfal ko lu ko kenn mës ta jëfal, jëfale ko ko fu ko kenn mës ta jëfee, mu fay ko yi lu mës a fay kenn. Loolu nag la muy tegtale mooy jëmmi Cheikhul Khadim ci boppam dafa am taxawaay yu rëy ci mépp mbir, digganteem ak boroomam, digganteem ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, digganteem ak mbindeef yi. Lu ci nekk da ca am taxawaay boo xam ne boo ca waxtaanee rek, boo noppee yow miy déglu ak kiy wax la ñuy maase mooy Sëñ Tuubaa daal amul morom, kenn la. Ndax loola ay jëfam moo koy mate, ay jëfam it moo koy taxawee. Mooy ujubu zaman, ujubatu zamaan yi. Sëñ Tuubaa miracle jamonoom la, te dafa bokk ci miracle yi gën a rëy ci kaw suuf. Ndax boo ko doon nettali mbiram, foo tàmbalee ba fa nga yem, doo ca gis mukk kon di diw la ko nuru, diw la ko nuru, doo ko ci dëkk. Diw defoon na ko, doo ko ci dëkk. Lu mu jëf rek da caa beru moom Sëñ Tuubaa. Loolu nag occupé gi mu occupé espace yëpp, nga xam ne mënoon naa féetewoo rek jaamu Yàlla, nekk jaam bi jaamu Yàlla boo xam ne kenn jaamuwul Yàlla ni mu jaamoo Yàlla, wala muy tagg Yonent bi alayhi salaatu wasalaam rek, wala mu jàkkaarloog noonu jamonoom jëflante ñoom yam ca, wala mu defar mbooloo mi mu defar, wala mu bind li mu bind, lu mu ci jëloon féetewoo loola def ko bàyyee ca des, def na ci ca loola loo xam ne kenn defu ko. Mu boole nag yooyu yëpp taxawee ko def ko. Moo tax bu ñuy wax Sëñ Tuubaa kenn la, du ñàkk sax en général ñuy jéem a contexte loolu, waaye fekk na moom de wax na ne kenn la, wax na it Yàlla da ko ber muy kenn. Ginnaaw moom nee na afradanil baaxi, kon Yàlla mi aji des moo ma ber def ma may kenn, fa surtout fardan ma mujj nekk kenn. Kon bu ne kenn la mooy dafa jëf lu kenn jëfut, jaar fu kenn jaarut, daj lu kenn dajut, yanu lu kenn yanuwul ci digganteem ak sunu borom. Loolu nag tax na boo ko xoolee ci biir nit ñi Yàlla may dara ci tomb ñu xam dara, mën nañu jël misaal ci ñoom lañu wax. Dafa am ci gaay Yàlla yi boroom xam-xam yu mag ba noppi am cëru wilaaya, nekk ay waliyu ba noppi am kashfu. Suñu borom mu ñil leen kiiraay yi ba amuñu lënt ci Sëñ Tuubaa. Ki am tomb wilaaya dana mën a xam ci sëñ bi dara. Ki Yàlla defal kashfu, defal ko tawfiq, defal ko saada muy texe, dana mën a xamit ne sëñ bi moom mooy xotti baax. Lim ne baan li ahli kashfi wa saada anna nabiyya qaada li xarqa aada. Borom xam-xam yooyu nag di nit Yàlla, ñoom bu ñu jëlee seen xalima jëmee ci sëñ bi, bu nu koy jàngal ci misaal dañuy wax ñàkk gi mu ñàkk moroom. Ndax même ñi nekkul ay jullit, nekk nasaraan bi, Yàlla da leen di jay, may leen lu ñuy tuddee istidraaj. Ab jay la, karaama wali yi moo koy am, ab jay nag borom jay nekkul borom karaama. Karaama xejju Yàlla la koy jox. Istidraaj nag ab jay la moom dana am ci dara. Am moo tax nga mën a gis ku ne na taw mu taw, Wala nga gis koo xam ne dañu naan nee naan ne génn nañ waxtu sàngam wax ne ren la dara dana am, dara dana am, dara dana am. Fekk na la ñu xam Yàlla xamal na ko kogam ku ko gën a jege ba noppi jox ko màndu noppi ndax sàmmonte gi muy sàmmonte ak suñu borom. Am ci gaa yi Yàlla yi koo xam ne bi ñu tuddee Sëñ Tuubaa wax ne Ahmadou Bamba, moom dafa wax Ahmadou Yanba bil Xasaaniya. Daal dina lu tax wax Ahmadou Yanba, mu ne ay yaalu Sëñ Tuubaa bi nga xam ne waxtu wu ne day gën di plafonné rek di féete kaw. Mu ne nag bu nee baatu cheikh, mu ne cheikh ñetti araf moo koy composé: siinu mu'jama, al yaa wal xaa. Mu ne siin gi ngir ñu door a wax nit ki ne ko cheikhu nga, mooy shakiru ni'amillah. Yaa gi mu ne ya'muru bil ma'ruf wa yanha anil munkari. Xaa gi, xaa gi mu ne xaa'ifun min makrillah. Mu ne bu ne diw sëriñ la, cheikh la, dañuy wax ne siin gi mooy sant Yàlla, waxtu wu ne ngay sant Yàlla sa borom, di digle aw yiw, di tere ab safaan. Ba ca topp mooy nga ragal pexem suñu borom. Mu ne nag yii ñetti melo ci lu dog dafa daje ci Cheikh Ahmadou Bamba, nga xam ne moom waxtu wu ne sant Yàlla rek mooy mbiram. Waxtu wu ne dafa jaay sax njàmbat jënde ko kent moom sëriñ bi, nga xam ne jagle ko ko Yàlla jagleel muy Xaadimu Rasuul da ko cay sant, di sant Yàlla ci lépp. Nga xam ne ci biir mbindam bu mu bind da nga ca fekk cant gi muy sant Yàlla, waaye bu nee sant naa ko rek andil la li tax mu sant ko ngir li ko Yàlla defal ca loola. Waaye digle lu baax ak tere safaan, loolu mooy mbiram ci biir mbindam yëpp. Du moo ala nangam imtaslu nangam, ku xool loolu xam ne sëñ bi loolu lay digle. Ba ca toppit mooy ragal borom bi subhaanahu wa taala ci melo woo xam ne kenn du ko ca jot. Moo tax am na ci biir bindkat yi ku wax ne ñett yii di Sëñ Tuubaa amu ci ndend, muy ragal Yàlla ak jaamu Yàlla ak tabe. Nee na ñett yi ku ci mel ni Sëñ Tuubaa gisu ko ci. Fardun wa laysa lahu nadir fi saxaa wa kasa tuqaa wa ibadatu rahmaani. Defe naa tabe ba tabe jeex, dañuy wax ne tabe ci daraja moo ci gën a doon ak tab. Mu mën a am cërub Yàlla, liggéey ko ci suñu borom ba suñu borom fayee ko ci ngëneel yu dul jeex, mu tibb ci sédd ku ko neex. Kon kenn jotu ko ci ak tab, kenn jotu ko ci ragal Yàlla, muy wéetal ko waxtu wu nekk. Waaye bu dee jaamu ko it kenn jotu ko ci. Kon ñett yooyu boo ca gis rek ñi ko seere ci moom xam nañu melo woowu li ko suñu borom jagleel. Moo tax am na koo xam ne al mutabaxir fi jamii al funun lañ ko daan adressé. Xam ne kooku kon ponkal la, al mutabaxir fi jamii al funun, koo xam ne fànni xam-xam yëpp boo ci tudd rek moom xam na ko. Waaye nee na falammaa laqaytu Cheikh Ahmada Buuba nafadtu yamini min xubaari mashayikh. Bi may làmb ba daj Sëñ Tuubaa, moom naar boobu nga xam ne mutabaxir fi jamii al funun lañ koy tuddee, nee na bi may làmb ba daj Sëñ Tuubaa laa yëlëb sama loxo ci pëndu góor Yàlla yépp mooy ci Sëñ Tuubaa. Xam ne dëgg dëgg nag waajaa ngi nii, xam ne kon waajaa te kon doy na adresse ci xam-xam ak meloom. Am na ci koo xam ne dañu ko laaj loo xam ci Sëñ Tuubaa, mu ne ñett: innahu aalimun adibun wa waliyun. Ndax xam naa ne dëgg dëgg yi borom xam-xam mooy Cheikh Ahmadou Bamba, te borom xam-xam yi gën a rëy masala ëpp xam-xam ci ronam la ñuy dox. Mu ne waaye teggin digganteem ak boromam, kenn amul teggin yu toll ni yi Sëñ Tuubaa am ci digganteem ak boromam. Waaye nag wa wali yi nga xam ne dafa saxal wilaayatu bu mat, nit ñi am tomb wilaaya nangul ko loola ngir na ko ci suñu borom def. Moo tax am na ci ñoo xam ne it Bu ñu jëlee seen xalima jëmee ci sëriñ bi di bind, di misaal kawe gi kawe, yéege gi ko suñu borom yéege, ngir jëmmi suñu borom moo leen niit wan leen Sëriñ Tuubaa mii nga xam ne ku bëgg jëm ci suñu borom jaare ci moom sax yegg gaaw. Yoon yi mën naa bari, waaye am na ko aw yoonam day gën a gaaw ca fa mu jëm. Moo tax nag li sëñ Moussa Ka naan misaalum Sëriñ Tuubaa mosul am ginnaaw nabi, te ab xarnu duutul am. Day mel ni dàq na ne du amati ginnaaw Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Mu ne ku mel ni Sëriñ Tuubaa mosul am te duutu am it nag, ku mel ni moom mës la am te duutu am. Mu ne gaa yu baax yi maqaamatu aqtaabi dëhëri kullihim, ku leen boole woon peeseeg maqaamam Sëriñ Tuubaa, mu wat leen ci ay góotam te wat leen ci ay nattoom, te am naa ci ay tegtal yu wér ngir dem Tuubaa. Mu ne kon boo jëloon gaa yu baax ñi teg ci balance seen jëf yi teg ci sëriñ bi, nee na mu wat leen, te am naa ci ay tegtal nag. Misaal yooyu mu ci am, ñi ko jege ci xam-xam, ñi ko jege ci cërub Yàlla, liy jóge ci suñu borom di ñëw ci moom mu di leen ko wàll, moo leen di yëgal fi sëñ bi toll ak kenn doon. Ndax mosuloo dégg ci àdduna ku ñëw jamono dajale yi sëñ Tuubaa dajale yëpp, nga xam ne bi mu jógee Yàlla rek la dëgmal. Sëñ Tuubaa kenn du ko adressé ci amoon na nangam, te mën nañoo nettali nit sax ne kat doon na def nangam wala bëggoon na nangam wala jublu woon na nangam. Sëñ Tuubaa nag benn tigi rek la am, mu bëgg Yàlla ak Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Mënee su ko dàkkantele dara lu dul Yàlla ak Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Mosul faggu lenn li àdduna, mos sa jublu ci dara yi àdduna, mos sa woon àdduna gannaaw kanam, mosu ko woon dara ci boppam, mos sa jóg it, mosu koo mas a tax a jóg xëy baa mos koo jaral gont. Dafa bàyyi àdduna woon ko ginnaaw, xam ne àdduna jaamu Yàlla, mu dem fekk ki bind àdduna mu dëgmal ko. Li Sëriñ Saliou doon wax ne Sëñ Tuubaa li ko jaxasee nasaraan bi, dañoo jàpp ne nasaraan bi dafa jàpp ne sëñ bi dafa am yitte ci àdduna, fekk sëñ bi dafa jaamu Yàlla ba Yàlla may ko àdduna, muy dem àdduna topp ko. Kon àdduna topp Sëñ Tuubaa, waaye Sëñ Tuubaa moom toppul àdduna, te àdduna sax mooy sàkku mucc ci sëñ bi. Xam nga nit day sàkku mucc ci àdduna, waaye Sëñ Tuubaa nag nee na moom àddunaay sàkku mucc ci man. Xam nga ñeent noonu li gën a garaaw, ñoom Sëñ Tuubaa mucc na ci yëpp, waxal na ko fa nafsu wal xalq wa sheytaanu qad faragu min qasdi durriya lii dunya taxat salama. Adduna ci boppam moom day sàkku mucc ci jëmmi sëñ bi. Kon kii sàkku mucc ci yow nag, defe naa du jóg ngir mën laa gàllankoor wala mu yàqal ci dara. Loolu yi tax na ba lim jëfal Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ndax sëñ bi dafa ñëw rek jiitu ñëpp ba noppi wax ne rafaani raafi'u fawqal kurama. Xam nga koo xam ne al kurama gaa yu baax yi Yàlla tànn ba ber leen ne ñii ñooy sang si, Sëñ Tuubaa ne Yàlla ma yëkkati teg ci seen kaw. Kon loolu kenn mënu ci dara. Defe naa ku Yàlla tong ma njoole da nga sut ñu bari, te rafaani raafi'u la wax. Bañ na ko ba tur yu mu def ma ne rafaani la rafaani al-qaadiru lu mu wax, waaye rafaani ar-raafi'u. Kon kenn mënta yëkkatee ku dul ar-raafi'u, muy Yàlla. Yàlla moomu nag moo ma yëkkati ci kaw ñen fawqal kurama, ci kaw gaa yu baax yëpp la ma teg man Sëñ Tuubaa. Teg boobu ko teg ci kaw gaa yu baax yooyu mu jiitu gaa yu baax ñi nangu ak jiitoom, mu waxal boppam, ñoom it ñu wax seereel seen ñoñ mandargaal ba tax bataale. Ndax am na ci ñoo xam ne sax seeni taalibe laaj nañ leen. Boo demee ci karamu Cheikh Mouhamadul Miski, am na ñoo xam ne seeni taalibe laaj nañ leen ne waaw yéen ginnaaw bu ma leen gisutoon kan moom ngeen jàpp ne moo ñuy doy ci ñu jox ko suñu bopp? Ñu ne leen xanaa Ahmadou Bamba mi ñuy wax Xaadimu Rasuul. Nga xam ne nangu nañu ne xawsu zamaan, xawsu zamaan bi yor jamono, ñoom nangu nañ ne Sëñ Tuubaa mooy xawsu zamaan bi. Ndax suñu borom dafa organiser mbiram teg ko ci ay loxo kenn ku nekk ak la la dénk ci biir ku ne nag. Ndax mën nga am benn société dénk kii lii, dénk kii lii, dénk kii lii, mais nag ñëpp la ñuy maase am ci commission, kooku mooy jiite. Sëñ Tuubaa suñu borom it noonu la def xejjam yi, kii dafa nekk nangam, kii nekk nangam, kii nekk nangam. Parce que boo xoolee ci corps yi, même ci administration noonu lay dox wala ci nangam, Tey jii da nga gis koo xam ne day nekk suu nangam, am koo xam ne mu nekk sukk yéeram, keneen nangam nangam, am fu ñu dajee. Sëñ Tuubaa nag, Yàlla nag dafa jël ñaar jiital leen, dafa jël yonent bi def ko muy imaamul anbiya, muy kur ab yonent ku mën a doon, Muhammadu Rasulullah mooy sa njiit. Jël Sëñ Tuubaa def ko muy imaamul awliya, nga xam ne kuy waliyu Yàlla, Sëñ Tuubaa sa njiit. Léegi nag beneen mbir da ca nekkaat, mooy awliyaullahi yi, ku ne day am koo sibi. Fi ne da ngay doon waliyu, doon Moussa, sibi Moussa, ki Isa, ki Ibrahim, ki Ismaïl, ki Isaac, Yaqub, Lut, Hud. Sëñ Tuubaa nag waarisu lil anbiya, Sëñ Tuubaa moom jëmmi yonent yëpp la doon, nga xam ne dafa doon Seydina Moussa. Moo tax juróom-ñetti at yi Seydina Moussa di juróom-ñetti at yi tukki Sëñ Tuubaa. Doon Seydina Ibrahima, bënn gën sànni woon Seydina Ibrahima, ñu sànni Sëñ Tuubaa. Doon yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci génn ay dëkkam, maanaam benn yonent boo tudd melaw ba sëñ bi da koo doon, waarisu lil anbiya wal atqiyal xudamaa yi, nga xam ne way ragal Yàlla yi, kenn ku nekk mu doon la, nga xam ne fu dara nekk mu dajale yooyu yëpp doon. Loolu nag Yàlla may ko ci biir jëmmam, mu beru ci kenn mësul gis ku man noonu, may ko ko ci biir njabootam ci ku mën a doon. Bu dee ci biir njabootam mën nañu bañ a tànn lu bari ginnaaw Cheikh Abdoul Ahad la. Nu waxtaan ci bu nee Sëñ Tuubaa kenn la rek nga mën a gëm Cheikh Abdoul Ahad, ku mën a nekk way juróom mën koo yilif, kooka kan lay doon? Cheikh Abdoul Ahad ci jamonoom moo ci jëkk a tudd Abdoul Ahad. Cheikh Abdoul Ahad ci jamonoom moo jëkk a tudd Abdoul Ahad, di ko xam ne it day taawu ngërëm bi Sëñ Tuubaa jógee ci géej gi ba ñëw Njaaréem ci Balsas di 1332, 1930 la Sëñ Tuubaa ñëw. 1330 la ñëw Njaaréem. Raamu masiri ila Jurbel la daa lasasin law ayanu sirra fi sayri maaraamu. Te ci biir Njaaréem it dynamo bi nga xam ne mooy leeral réew mi, Sëñ Tuubaa ne fi laa ko installé. Lahu xitaabi ama talsasin la daa buqaati lati tunirul balada. Nga xam ne jëmmi Njaaréem béréb boobu moom la central bi leeral réew mi, di leeral jamono, sëñ bi inséré ko Njaaréem. Fa la Cheikh Abdoul Ahad Mbacké gane jamono. Zaharta fii balsasin fii buqatil marjiwi, xam ne kon ci Balsas la feeñ di 1332. Bi muy ñëw nag am na wàccaay, ndax Sëñ Abdou Lahad dafa am, waxuma Sëñ Tuubaa mii koy juróom, waaye boo delloo tuuti rek ci soxna Mariama Jaxate, dem kër maam Moodu Astu Jaxate, maam Moodu Astu mi nga xam ne mooy waajuru soxna Fat Jaxate, mi waajuru sëñ Saliou ak sëñ Amsatu ak sëñ Rahmaan ak sëñ Mbàkke Jaxate, ñoom nga xam ne sëñ Tuubaa nee na woon ku xam ñii luñ bokk mooy sax isaab. Ku xam lu sëñ soxna Fat Jaxate ak soxna Mariama Jaxate ak sëñ Amsatu bokk, sëñ Tuubaa nee na ku ko xam rek loolu mooy sa laissez-passer, yow di su régler sa mbir mooy sa isaab. Xam loolu rek, xam ne ñoo bokk sëñ Moodu Astu Jaxate, xam gi rek. Sëñ Moodu mii maamam di way juru soxna Mariama mësta lekk lu mu bayut ci loxoom, lu mu mas a mos moo ko bay. Doomam yu góor yépp sëñ Tuubaa seen sëriñ, yu jigéenam yépp sëñ Tuubaa lañ dëkkoo. Mas na tukki yóbbu sangalam ci béréb, joxe ñu di ko laaxal, laax bi dog, soxna si jël sangal dolli ci sangalam, bi mu ko lekkee rek daa wàcc. Woo ko mu ñëw, mu ne ko xanaa dangaa def seneen sangal? Mu ne ko waaw. Mu ne ko mosuma lekk lu ma bayut, maanaam lu ma bayut sama loxo bu tàbbee sama biir génn ngir sàmm. Kooku mooy sëñ Moodu Astu Jaxate, mooy maam yi sëñ Abdul Ahad Mbacké. Keroog bi sëñ Abdul Ahad Mbacké feeñee nag ci njéeréem, sëñ Tuubaa daf cee wax rëy, ndax fi ne sëñ Abdul Ahad lu tax mu yéeme, mas na maa dégg ci sëñ Saliou moom sëñ Fallu moom sëñ Chouaïbou moo ma ko wax, mu ne sëñ Abdul Ahad, sëñ Cheikh Ibrahima Fall ko law ñu tudd ko Cheikh Ibrahima Fall. Nga xam ne kon loolu xoolal moomu mbir bi mu feeñee jamono yi, sëñ bi ci boppam moo wax ñu dem ca buntu néeg soxna Mariama Jaxate, Jàng fa fusti bi sàkki xasanaat. Sëriñ bi moo waxoon ne gan gii ñëw fekkul ci àdduna ko gën, ku ko gën fekk ko fi. Cheikh Abdou Lahad bi mu feeñee jamono yemu ci, mu tegaat ci ne am naa ci moom yaakaar. Wax ci boppam nag ne tur wi ku ko man saw yaram araam na sawara. Nga xam ne bisu tuddam moomu jëmmi mag ñi seen bopp dañuy mel ni ku koy bind ci ay pancarte, ku ne naan déglu ma ba xam man naa Abdul Ahad, Abdul Ahad. Nga xam ne Sëñ Tuubaa ne ku ko man loolu Cheikh Mouhamadou Lamine Bara mii fekki tur wa moo tax mu tudde Sëñ Abdou Lahad turandoo woo xam ne muy Sëñ Abdou Lahad Bara, ndax fekke woon na wax ju rëy jii Sëñ Tuubaa waxoon ci Sëñ Abdou Lahad ne ku man aw turam rek sa yaram araam na sawara. Muy Cheikh muy Abdul Ahad. Sëñ Tuubaa ne it am naa ci moom yaakaar. Te Sëñ Tuubaa ne nag war a jaay yéen ñu xëy sama yaakaar du tas. Boo ca doon yem waaye mu ne yaakaar bu ma yaakaar du tas. Sama yaakaar du tas, yaakaar ku ma yaakaar du tas. Bu ne war a jaay yi lam yu xëy yi la rajaa man bi yata'allaqa yura muhaqqiqan maa yasaaw lam yura. Loolu naqari doo ko teg sa bët. Cheikh Abdou Lahad nag bi mu tollee ci war a jàng, Sëñ Tuubaa jox ko Sëñ Hamsatu Jaxate nijaayam, ne ko nag topp ma ci cosaan ci ne da ngay nijaayam, li fi yow dama def ko ci laa bëgg nga defal ma ko ci moom. Mu jox ko Sëñ Asan Jaxate moom ak Sëñ Abdullahi Jaxate moom Sëñ Hamsatu. Nga xam ne Sëñ Abdullahi Jaxate doy na rek xasida gi def ci Cheikh Abdou Lahad. Ñu nekk Touba di jàng, léegi-léegi Sëñ Amsatu ànd ak Sëñ Abdullahi ak Sëñ Abdou Lahad dem Njaaréem, léegi-léegi Sëñ Souhaïbou wala Sëñ Saliou lay àndal dem Njaaréem. Sëñ Abdou Lahad nag yéeme lool, ndax Sëñ Abdullahi Jaxate nee na guddi gi Sëñ Tuubaa di ñëw Touba, moom Sëñ Abdou Lahad ñoo bokk benn laal, te booba 14 at la Sëñ Abdou Lahad am ca baax. Sëñ Abdou Lahad ko fëgg na ko sëñ bi ñëw na Touba. Sëñ Abdoulaye Jaxate na ko tëddal, ndax Sëñ Alsaan ngi ñuy dégg nit ak ki koy jàngal rek. Nee na ab diir mu ne ko ma dem te ñëw. Sëñ Abdoulaye nee na bi mu làmbee lal bi déglu Sëñ Abdou Lahad, ab diir Sëñ Abdoulaye ñëwaat na ko dem naa ba ñëw, ñu ngi ko def ci xay gi bépp gi. Mu ne ko loolu ko xamal? Mu ne xet gee ma xeeñ. Sëñ Abdoulaye ne li ma xamal ne sëñ bi dugg si na Touba, xet gee ma xeeñ. Te sëñ bi leen digoon seen kër bi noppee dinaa leen bégale ñëw Touba. Muy wàcc nga xam Sëñ Abdoulaye mu Sëñ Abdoulaye moom bi sëñ bii ñëw moo ko yëgal boppam. Moo tax Sëñ Abdoulaye Jaxate wax ne Cheikh Abdoul Ahad taqdimuhu jamula waxtasuhullah bil fadli alladi kamula faxrul muridina man afda damathatuhu li ali walidin wa maahu mukasila. Mu ne saxu murid yi mooy Cheikh Abdoul Ahad Mbacké, mooy ki nga xam ne ak jiitoom ab sag la moom Cheikh Abdoul Ahad. Dana kaafin asiisun karimun daama yu'izuna lam yughnihi maghnamun anna wa ma fasila. Mu ne mooy ku doy, mooy ku mat, mooy ku mag, mooy Cheikh Abdoul Ahad moom yitte wowul ko am baa ko ñàkk. Ndax bi wakki juubin yaxiitul mar xaysu baxa maa naara maa raama man yaqi lahu masala. Nee na ci waam yu nga leen lay sotti ci ku ñëw fi moom Cheikh Abdoul Ahad. Nee na kuy wër ku mel ni Cheikh Abdoul Ahad nag, nee na doo wëree ci àdduna doo ko gis. Mu ne yum naahu baxru nadaa yusrahu sayfu rada yuril aadi wa yuhibba ma amala. Nday joru Cheikh Abdoul Ahad nee na géej bambulaan la, càmmoñ baaroo jeesi. Nee na soppe bu ñëw di laaj mu sotti la, waaye nee na ku jàdd nag muy andi jeesi. Mu ne yutaabi al mar daa hamdin wa yasfahu an di qadatin wala yubali bi la si jahila. Nee na képp ku tay taylu Sëñ Abdou Lahad topp la, ku xamul mu baal la, nee na ku ko réere du la faale. Mu ne nag ci biir wax ji nag muy wax ba yàgg mu ne Cheikh Abdou Lahad yaa ni'matallah fil afaaxi jumlatiha yaa man ka fi andaka lil ihsani ma fu'ila. Yow Sëñ Abdou Lahad yaay xéewalu Yàlla ci gox yi àdduna bépp, yaay xéewalu sa jëf kenn jëful jëf ci lu toll. Daal na ko nag ut'imta min jannatin ta'man halawatuhu ansaka ta'man lima xad kaana qablu xalaa. Sëñ Tuubaa musal na Sëñ Abdou Lahad ñamu àjjana te demagul àjjana, moom Sëñ Abdou Lahad Jaxate loolu la koy waxee na ko ut'imta min jannatin ta'man halawatuhu, ndax sëñ bi da leen ma mosal leen ñamu àjjana, nee na teg ko ci seen téng lu ratax la tey tem-tem boo ko maree sa téng du tooy, Te bu boo ko mosee caf gi kenn xamul nu mel. Mu ne naa leen mosal ñam àjjana. Sëñ Abdoulaye Jaxate nee na Sëñ Abdou Lahad ba mu mosee loolu bu jàll, xàmmeetul ceeb bu forox ak bu fanaan ak bu naqari, xamatul lu weex, xamatul lu neex, ndax caf ngal cal àjjana ja moo ko fàttaloo lépp lu mën a doon. Moo tax mu ne ut'amta min jannati ta'man xalaawatuhu ansatka ta'man lima xad kaana qablu xalaa. Mënatoo yëg benn bànneex yow Sëñ Abdou Lahad ngir bànneex bu rëy bii la dal, mu yëg gi nga yëg ñamu àjjana ba mos ko Cheikh Abdou Lahad. Mu nekk koo xam ne it moom Cheikh Abdou Lahad ci melawu rëy woowu suñu borom jagleel ak doxin wu rëy woowu nii ko waykat bi waxoon fa ka annama Bambal Xadiim, dafa mel ni Sëñ Tuubaa moo ñëwaat. Te baat bii ñuy wax ber Sëñ Tuubaa ak kennal ko kenn jotu ko ci, ndax moo nu jàngaloon gëm ak wóolu ak yaakaar ak ragal Sëñ Tuubaa lañ koy def. Cheikh Mouhamadul Mamoun doomam di sama xarit moo ma nettali ne am na bis mu teg ci kees gi moom Cheikh Abdou Lahad, ñu teg magnétophone bi, teg bande naar bi muy jàng alxuraan. Nee na alxuraan ji ñuy jàng ba yàgg, Cheikh Abdou Lahad jékki-jékki wëq yi ci poos yi jël ko ci biir kees gi, ab rajo fi nekk, waaye li ci poos yi tàggoon ak sago bu wéq ko def ci, dugg ci biir jël keesu warga gi sànni fi, wax ne nag bi fi waa kër sëñ Massamba Diop Sam yi indi woon ci bëccëg nañ ko defal ci guddi gi léegi-léegi. Boo fa la fekk sëñ Hamsatu borom Darou Mouhty ak ñeneen ci mag yi. Bi ñu xamee ne nag sëñ bi ne ci àll bi fay rajo bi, bi mu toogee ab diir mu ne tudd yàlla laa ilaha illallah, maa ngi waat ci yàlla na day naar bi bi muy jàng amul benn laaya ñuy wax te asamaan si néewul tàkk, sama borom xamal ma laaya jooju lu taxoon mu wàcce ko mu ci jublu woon. Nga xam ne amul benn laaya ñuy jàng te loolu amul incha allah. Ci melawu rëy woowu daje woon ci moom ak doxin wi nekk màgg wi nekk Cheikh Abdou Lahad. Moo tax doxinu Cheikh Abdou Lahad nag ci melo yu rëy yi ko suñu borom jagleel ak doxin wu rëy wi mu am ci wóolu Sëñ Tuubaa ci léppam ak jox Sëñ Tuubaa léppam ci biir ak jox Sëñ Tuubaa léppam ci bitti. Loolu taxoon melo woowu ko Cheikh Mahamadul Mamoun Ñang doon wax ne Cheikh Abdou Lahad day dafa nuru Sëñ Tuubaa ba noppi boo ko doon misaal ci njàmbaar da nga naan kii de Xaalid ibnul Walid la, wala nga ne Aliyu ibnu Abi Talib ci ak njàmbaar, ndax aw fitam ak njàmbaaru Cheikh Abdou Lahad kenn mënu koo jot. Ak ber Sëñ Tuubaa bi mosu ko boole dara. Mas nay dox ci jumaa ji rek fakka salu ki mu àndal na Cheikh Abdou Lahad bi Cheikh Abdou Lahad toogee na ko bi ma fakka solo loo wax, mu ne ko man ne dama ne Cheikh Abdou Lahad, mu ne ko cam maa la gën ku ma woode, boobu maa ngi naan Serigne Touba, ngir ber gi ber Serigne bi ak bëgg gi bëgg Serigne Touba ak jeex gi jeex ci Serigne Touba. Di koo xam ne it defar gi defaral Serigne Touba yi ko Serigne Touba batale woon yépp mu taxaw ci injazaatam yoo xam ne kenn mësul mën a gis la noonu. Benn bi ci jëkk mooy xamaa madinatu Touba zaadaha sharafa wa amana al ahla wal jiraan wa nuzula. Moom ci boppam moo taaralaat Touba, sécuriser Touba ci ñi fiy wàcc ci aw gan ak ñi fi dëkk. Te dafa waxoon ne loolu sama bakkan laa ci teg moom Cheikh Abdou Lahad. Suñu borom mayoon ko lu yéeme. Gis nga doomam ba tey ñett na ma si moom nee na mas na def benn xutba ci kor yi ba noppi, bande bi am problème effacé wu. Ñu ñëw wax ko ko, mu ne bu fekkee ne day dugg naa fi béréb kenn xooluma rek ma waxe ko ni ma ko waxee woon, nga xam ne mën naa ko waxewaat ni ma ko waxee woon. Ci Sëñ Abdou Lahad nga mas a dégg mu ne bu ñëwoon ci ab dëkk gane si fa, ñu dalal ko ci néeg boo xam ne dafa buntu sarale, ku ne nuyu ko jox ko loxo wax ko santam jàll, nuyuwaatoo ko ba déwén boo ko nuyuwaatee moo xam ki mu doonoon incha allah. Waaye Sëñ Abdou Jaxate nag waaye bi da cee wax lu doy waar mooy bi rafi ama tashin uxlifa da amani yaa man yazidu wa yaa man yanqusul ajala. Waaw, loolu boo ko nekk doon gaa ñii nga xam ne la wax ñu ne boo leen ne taw mu taw ñu ne loolu yàlla ak moom la wax ñu weddi yaa man yazidu wa yaa man yanqusul ajala, yow da ngay yokk ab dig di wàññi dig. Ah, xoolal loolu noo ko mën a déggee ci cër yu rëy yooyu, te loolu def na ko. Ngaa yaa ngi fi boo demee laaj seen information ci Cheikh Abdou Lahad ba doon am dogu bu toll nii jëm gi jëm ci Serigne Touba te dara du ko téye, ak dogu gi dogu ci Serigne Touba ak melawu rëy yi nga xam ne Cheikh Abdou Lahad jàngale na ko nit ñi nga xam ne murid yi tey murid bu ñu ko considéré acceptation am ci murid, loolu grâce à Cheikh Abdou Lahad.
Incarné personnalité murid, Cheikh Abdou Lahad moo ko incarné. Ba noppi mën a gouverner nag, ku mas a ñëw fi moom am nga melo. Moo tax Cheikh Abdou Aziz Sy Dabakh, xalifa général Tidiane, bi Cheikh Abdou Lahad génnee àdduna, ba mu koy tagg dana ko: abghayta ba'daka madhan aylaman ulama yaa ajwada naasi turran mufradal alami fa kam faxiirin kaibin xalla saatukum wa aba yashkurukum kam kam wa kam wa kami shayyadtumu kulla ma qad kaana munhadima min ba'di walidikum ya safiya siyami. Xoolal yi tagg yu fees dana gàcce ngalam Cheikh Abdou Lahad, bàyyi nga sa ginnaaw aw tagg fa nga nekk kenn nekku fa. Na ko bari waa na ko ñàkk jaaxle, bu ñëwee sa kër bu ñibbi day sant bari na bari na fa kam fa kam fa kam kam. Moo leen lu màggoon sa ginnaaw baay yaa ko mag, yaa ko tabaxaat yow Cheikh Abdou Lahad Mbacké, yaa safiya siyami, yow borom melo yu rafet, yow borom jikko yu mat yi, yow tedd ngay melokaan yi, Cheikh Abdou Lahad. Loolu mayoon ko mu nekkoon du haybatin waqaan aylamul alam, ku tëy la woon ko parce que jàkk da koy sopp ngeen ne mel, waaye nekkoon ku fegu. Am na koo xam ne dana maa ngi dem ñaani Sëñ Abdou Lahad xaalis, ñëw nuyu ko, Sëñ Abdou Lahad tekki weer yi, dafa na waa kër ga, mu ne ko damaa ñëwoon di siyaare si rek, fekk mu yor ab montre bu rafet mu jox ko Sëñ Abdou Lahad, te moom ñaan xaalis ko indi, waaye bi sëñ bi tekkee weer yi ne ko na ngeen def, moom montre bi mu yoroon la fa joxe, nga xam ne kenn musu koo ñaaj moom Cheikh Abdou Lahad, kenn musu koo jéggi ci benn melo. Loolu kon lu muy wane mooy wane melaw Cheikh Abdou Lahad Mbacké ci bëgg Sëñ Tuubaa ak dolli ko ci Sëñ Tuubaa ak loo ko bëgg a naxee Sëñ Tuubaa mu nangu loola. Loolu it li muy jàngale mooy Sëñ Tuubaa rek. Mas naa ñëw ni mu bëgg Sëñ Tuubaa, mas naa ñëw belal Cheikh Abdou Lahad beru, nee na bu ko kenn fekk fii, moo fi kenn fekk, ñëpp toog def seen i kuréel, kenn fekk ko fi. Am ku jóge Ndakaaru am yitte ñëw na léegi Sëñ Abdou Lahad, ñu ne ko ah fee na la toog, nee na bu ko fa kenn fekk, mu ne man danaa ko fekk. Bi ko wut si Sëñ Abdou Lahad ne ko xanaa waxuma bu ma kenn fekk fii bul agsi de, mu ne ko danaa agsi, mu ne ko bul agsi, mu ne ko man de seetuma la, Sëñ Tuubaa lay seet, bu ma wóoree ne Sëñ Tuubaa nekku fa moo ñëw, mu ne ko ñëwal as bismillah ñëwal, wala ñëpp nañ ñëw Sëñ Tuubaa rek. Nga xam ne bëgg gi Sëñ Tuubaa loo ko tudd ci Sëñ Tuubaa rek dal di ko joxe. Sëñ Mouhamadul Maxtaar sama wasila nee na ma damay bës Sëñ Abdou Lahad guddi di ko bës ba yàgg, ma di ko laaj naan ko Sëñ Tuubaa gaa yi baax yi, nee na ku ma laaj nag ma diw de wàllu la, nee laaj ma diw la am na ngërëmul yàlla, waaye du wàllu diw nag am na ngërëmul yàlla wàllu la. Sëñ bi ne ma di ko laaj gaa yi ba yàgg ma jékki-jékki na tekk na ko Sëñ Tuubaa nag, nee muy xalam naa ma Moodu nag kooku kenn du ko tudd tudd ñee kooku nag.